Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu
Dafa yàgg ci milieu bi ndax manager artiste yu bari la woon si ka tax liggéey nanguwutul continuer liggéey ak kenn. Dara mode bi, mais suñu première fois man damay bokk Lavado boobu 2012, j'étais encore jeune, xale laa. 2012 la woon. Ba ma duggee ci milieu bi, ma ñëwee toog, ñu dugg, daf ma woo ci benn salle. Man ma ñëw dugg, mu xool ma ne ma sa weñ ni dafa rafet, ma tiit. Xulli samay bët ndax maa ngi doon doo dugg ci milieu bi, xaw ma woon lu xew. Gis nga, ba ma duggee ci salle bi, dafa jot a bës na làmb na nii sama weñ, ma tiit. Commencé ubbi baraake bi, ñu laal buntu bi, mu bàyyi. Man instant yooyu noonu munoon naa sax jaaree noonu wax ko sama yaay bàyyi, mais comme bëgg naa milieu bi, bëggoon naa cee dugg, man rii ragal na lii su ma ko waxee sama yaay ak ni mu mel, ni mu sëy, ni mu tàngee, mën na andi problème, andi laa leen ma problème. Man mii ma jaaree ko, waxuma la milieu sax, waaye ma lu jëm ci man ginnaaw ak lépp nee leen koy tegee. Ma dem ak sama dignité, jug na ko man lii xaw ma ko. Man xamoon naa ne milieu la, man Labaado bi duma ci yàgg. Man xamoon naa loolu, dañu may teel a tëbal. Parce que à chaque fois mu commencé bëgg a def affaire yooyu noonu rek, damay bañ. Su ma yeggee sama kër, daf may woo téléphone, numéro 550 la commencé, ñi jëm xam nañ. Daf ma doon woo téléphone di wax: "Waaw, man dama la bëgg pendant parmi fii fi nekk yëpp, man ma tànn la si woo la wala lii la man instant yi mën naa la yóbbu fu sori ci, parce que man maa nekkoon manager diw diw, du ma sa tudd tur. Waaw, donc man mën naa laa yóbbu fu sori si milieu mannequinat bi, dama laa bëgg moo tax." Ma ne ko man loolu doxew ma ko, ndax man doomi làkkat laa, dama di lébu, sama yaay di làkkat, ñun affaire bi yii nii nii nii, man ko duñ ko foowee. Mu ne ma: "Non, man lébu laa comme yow." Te dëgg la, lébu la, famille bu rëy la bokk si Ndakaaru Njaay, ñëpp ko xam. Dégg nga?
Waaw.
Léegi ba mu waxee genre yooyu noonu, man nag ci laa commencé wàññi sama tànk. Ma ne là il faut que ma concentré sama étude yi, yaakaar naa ne moo ëpp solo que lii nii. Mais malgré ça maa ngi doon continuer ci milieu Labaado bi. Daf ñu naa yóbbu voyage ay dëkk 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 yoo xamante ne kenn duñu surveiller, moom moo fay nekk di bumbi bumbi di woo ku ko neex. Man nag ba ma xamee ne lii mënut a kii, su ma woowaan téléphone, ma ne ko man dama am composition, ñëw ma. Ah, ñëw ko, ñëwal sama kër, ñu ngi dëkkoon côté Centenaire.
Bul wax adresse, ma chérie, ma chérie.
Comprendre nga?
Bul wax adresse, bul wax ay yenn kii, s'il te plaît.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Comprendre nga? Daf ma doon woo, dafa doon woo naa ñëwal foofu noonu, dina am ay photo, ay fii nii, patati patata, da ngay ñëw, du la sax jox paas. Bu fekkente ne am na li mu bëgg si yow nag, xëy na dina ko jox, mais man mosul am li muy wër si man, moo tax na daanu moon sax jox transport. Ma duggaat sama oto ndànk, sama fils naa ko dem ñibbi. Ma jékki-jékki rek gis sama bopp éliminé.
Yow, ban année la woon?
2012 la.
2012 la woon.
2012 la woon. Ma jékki-jékki gis sama bopp éliminé, éliminé boo xamante ni man xaw ma ñi fa nekk, tey ji ëpp ñu ma benn potentiel.
Dafa waxoo, yëgoo, tinoo, ñu éliminé la.
Waaw. Mu éliminé ma parce que miss yi dañoo bari woon, région bu nekk. Gis nga Dakar dañ doon am ay miss yu bari. Te normalement Dakar benn miss moo fa war a am, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Région bu ci nekk nga représenté benn miss, mais Dakar day regroupé miss yu bari ñu def biir Dakar. Yaa ngi dégg? Léegi nag xam naa nag bu kala ñaatoo gauche, kala ñaatoo droite rek, daal di ne ah, fii noowel, bàyyi ma puus beneen. Ñu bëgg siiw nag, yàkkamti seen àddina, peut-être ñu xamul ñoom ñooy tombé ci piège bii nii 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 nii. Dégg nga? Man récemment, yàggul dara, 2016, gagné naa si benn kii boo xamante ne benn miss boo xamante ne, gis nga, dañoo waroon def voyage. Voyage yooyu li tax dew ma ca, dañ maa convoqué ville, ma waroon dem foofu noonu pour signer papier boobu noonu, mais damaa dem, xam nga lan lañ ma wax? Da ngay def shooting taatu neen ba pare ñu door a valider sa kii. Ma ne taatu Waaw, shooting nu.
Shooting taatu neen.
Ñu waroon dem xaw ma Italie, xaw ma ban dëkk la ñu wax, ñu ne ñooñu dañuy laaj suñu photo nu ba pare. Bu ñu laajee suñu photo nu ba pare, après ci la ñuy valider. Man ko man photo nu mënuma koo def non non, tax voyage doo dew ba si nga couronne boobu mën naa la koo photo xomaat la def 2016 la ba léegi. Banderole bi nag waxi nopp. Te lan ñu diggoon ci def yëpp defuñu si dara. Li ñu diggoon yëpp defuñu si dara. Man moom su pédicure manucure lañ ma defaral, tegay ma na le.
Yow daal kon sa concours bi gagné nga, yaa gagné miss mi, waaye pédicure ren manucure moom lañ la jox.
Miss mais waaw, pédicure manucure lañ ma defal, le reste photo taatu ne lañ ma doon laaj pour voyager. Photo taatu ne lañ ma doon laaj pour voyager, shooting taatu ne, te defuma ko. Ok, léegi nag Labaado bii nag moom il faut que xale yii nii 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 ñi fi nekk nii, ñun ñi ci ancienne xam ne ni fi nekk, il faut que ñoom tamit ñu yeewu xam ne Miss Labaado du dara. Sa tur la ñuy yóbbu, image.
Yaa ngi dégg, yóbbu ko ci télé yi di ko jaay, di ko diffuser, nit yi di ko seetaan, foog ne ñii si ñoom ci condition yu baax. Kon ne sa parents yi yaakaar ne yow kat yaa ngi ci lu baax, yaa ngi ci lu wóor, xëy na boo ci génnee di nga am ay porte, fekk amoo si dara lu dul xol bu jeex, der bu yàqu, taat yu forox nga ci am, parce que dañ lay jéem a utiliser. Yow nag bu fekkente ne dangaa bëgg réussir ci sa àddina, man yaakaar naa ne Miss Labado ku ci dugg ku nekk yaa ngi gasa sa bopp kàmb boo xamante ni boo ci duggee doo génn ci ba faw. Waaw, ñu bi yaboo nag nañu vraiment que ni instant bi lii nii ay caaxaan kese la, il faut que ñu wax ko tey jii, parce que ma wax la nag, Miss Labado siiw na siiw boo xamante ne la fekk mu jaaroon ci ñaari télé de la place yu siiw, tax na nit ñi dañuy naan, dañuy yaakaar ne kat lii kat lu baax la. Alors que
Fekk na dara dara baaxu ci.
Dara baaxu ci, amuñu benn sponsor, amul benn sponsor bu taxaw bu fi nekkoon ci Miss Labado. Le gars propre fond lay jël, andi benn caméra pour def ay tournage, dem na ba ne day def télé-réalité, woo na ma ci télé-réalité bi.
Ok, d'accord.
Quelques gars. Donc voilà, loolu laa bëggoon a wax daal.
D'accord, merci beaucoup, merci.
Merci beaucoup.
Sa témoignage am na solo loolu. Ah, ñu ngi noonu de, doy na waar. Ah, am na miss yi mooy bind message. Waaw, woote leen. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, na nga def?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Dama doon seetaan news bi léegi-léegi, problème bi news bi, ma gis numéro bi.
Waaw.
Kan la, Miss bi la wala?
Man la Miss Guinée, waa.
Miss Guinée?
Waaw.
Ah, yow la gars yi violé woon.
Astafirullah, xaama jël yeneen appel yi. Astafirullah, astafirullah, xawla wala xuwat. Allo.
Oui, Mamiko, s'il te plaît, bul wax fi ma nekk. Il faut donner le nom de l'organisateur.
Ah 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 ah, bul wax, bul wax tur, bul wax tur, jàpp ci rek, maa leen ko ñaan. Franchement, ñu boo leen bëggee siiwal tur bi, mën ngeen dem seen mur yi ngeen posté ko foofu. Voilà, parce que man tamit bu leen ma indil benn problème tamit ak coow, parce que bu leen tudd fii ay tur. Xam nga démb ba léegi ñu ngi wax, kenn tuddul tur. Waaw, fu mu ne nii nag loolu laa leen di ñaan, bu leen tudd tur.
Allo.
Waaw.
Waaw, Mamiko.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar. Ci comité bi nga bokk wala?
Non, bokkuma ci comité bi, damay wax en tant que benn producteur boo xam ne xam naa ci miss yu bëree bëri.
Xam nga ci miss yu bëri bëri en tant que producteur.
Waaw.
Ñu ngi lay déglu.
Di seere fii benn label bu nekk ci banlieue. C'est une label, xam ñëpp xam nañ turam, Banlieue Production.
Waaw, jarul wax tur label bi, yow demal ci visé ci sujet bi rek.
Voilà. Waa kay, li ma ci bëggoon a wax mooy dem ba léegi maa ngi topp sa traité yi. Mais lenn li ci boppam li nga xamante ne bi moo ci am, li ci ëpp, xale yu jigéen ci bëri ay xale lañ. Aussi seen bëgg-bëgg ci la góor ñu bëree bëri di profité pour am xale yu jigéen yooyu. Léegi nag ci ëpp, mami, day delluwaat ci parents yu bëri, parce que mami, jigéen boo ko amee mu nekk doomu jigéen, dem ba am 17 ans, 16 ans, war a ci at.
Baal ma de, maa la coupé, nga baal ma rek, jéggal ma. Tey moom dama jël engagement coupé ñi nga xam ni duñu ay miss. Waaw, te dama soxla ñi nga xam ne ñoom ñooy miss yi, man ñoom laa soxla tey sama live pour ñu wax, parce que live bi seen live la. Léegi ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañ ci wax seen xalaat, mën ngeen bàyyi ba après miss bu ñu waxee ba pare, ma daal di leen jël. Voilà, noonu daal la war a demee. Allo.
Allo.
Oui.
Man ko man la woon pour Miss Labado yi démb.
Waaw.
Gel bi li ma wax sànq noonu.
Waaw.
Moom laay fi nekk, lépp dëgg la, mais moom dafay nëbbatu di nëbbatu ñi ko doon def sa ñooñu kenn waru leen suturaal. Man ña ko defoon Moussa la tudd. Organisateur bi ki nga xam moom moo doon def kenn di.
Allo.
Allo, oui.
Ma chérie, tey ngaa bañ a dugg ci ay wax ay tur, xam nga moo gën. Xam nga de, parce que xam nga yow yaa ngi nëbb sa identité, bul wax turu jàmbur, moo gën.
D'accord.
Xam nga yow yaa ngi nëbb sa identité parce que bëggoo feeñ, mais kon bul wax tur, wala à moins ku bëgg a wax tur na woote. Non, taxawal waaw, nëbb, waaw, comme nëbbatu woo, wooteel Instagram kon nga def visage découvert, ma bàyyi la nga wax, kon nga wax tur boo bëggee.
Mais woote bugg li may bañ mooy woote en anonyme ci téléphone ba pare di wax tur. Mais ku nga xam ne osé nga te assumé nga, nga woote fii ci live bi, ma jël la, nga daal di wax sa tur, wax sa sant, ne yow Miss bi tel année nga, tel année nga, yow yaa wax lii ak lii. Bu ko defee nag loolu moom doy na, doy na fraîche franchement.
Y a pas de souci.
Maa ngi lay déglu, waaw, ok.
Allo.
Allo, oui.
Oui, tata.
Ça va bien?
Ça va bien, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, pour dama bëggoon woote man ci Miss Labaado yi laa doon bokk.
Si yow ci Miss Labado yi nga bokkoon, waaw.
Waaw.
Yow ban année nga ci bokk?
Ay 2012 yooyu la woon.
Waaw.
Léegi xam nga dama nekkoon xale di def mannequinat, di dem ay styliste di leen défilé yooyu noonu. Milieu bi neex ma la parce que j'avais la taille. Léegi ma ne woon naa fekk Miss Labaado à la 2STV nga doon def affiche bi, ma jël woote. Léegi ki ma woote, nit ki ma jotoon noonu moo jëloon sama numéro di ma laaj fan nga dëkk, ma koy laaj yooyu, ma xam ne intéressé wu naa daal. Un jour mu naan ma yow sa ween yi nu mu toll ak yooyu, ma tiit, man ko yow affaire Miss yooyu lan la ci ay sa ween nu mu toll, sa ween nu mu mel. Mu ne waaw, parce que dañ koy soxlaa yooyu noonu. Est-ce que tamit jar na ñu nëbb turam? Turam bi la, est-ce que jar na ñu koy nëbb tamit?
Non.
Léegi ci la ma doon laaj.
Kay fu mu ne nii kay, ku bëgg a wax turam kay, kon yow ko mën naa la permettre na nga wax turam, mais yow da ngay wax sa tur ba pare, yow wax ban année nga bokk, après yow nga dugal turam.
Mu naan ma sa ween nu mu toll rek yooyu noonu, ci laa ci bay lox. Mu ne ah, àdduna bi doy na waar. Léegi dañuy bëgg a tekki milieu bi, kon li ñuy wax naan lii moo ci amal lii ci la.